Jël naa gaalu pour dem tukki, tukki Espagne, Barça wala Barsak. Sénégal njaayo, dëkk ba metti, jeunes yaa ngi tukki wuti teral seeni waajur eh. Sénégal njaayo, dëkk ba metti eh. Baadoola bul nangu dee si ndóol oh. Raison pour laquelle bu amul xaalis kenn du la considéré. Feebar ñàkk loo fajoo, AVC et Ebola, yow le ASC et corona.
Maa ngi tudd Baye Ngagne, maa ngi dëkk Sendou.
Maa ngi tudd Ama Ndiaye Thiombane, maa ngi dëkk Sendou.
Asalaamaaleykum àddina, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant yéen ñëpp.
Maa ngi tudd Pa Moussa Mbengue, maa ngi dëkk Sendou.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Abdou Karim Diouf, dëkk Bargny Sendou.
Dëkku nappkat lañu. Géej lañu xam, mooy suñu dund. Góor ñi dañuy teel a jóg dugg ci gaal yi uti ay jën, jigéen ñi di liggéey liggéey bu metti pour soppi jën yi. Liggéey bi metti na trop, waaye bëgg nañ ko. Suñu dundin fii ay jafe-jafe rek la te jafe na pour jàppale nu quoi. Nguur gi jaay na géej gi, jaay na suuf si pour doxal, pour développer seen Sénégal, fàtte nu. Ñey projet day yàq jaww ji te jarul dara. Amatuñu jën yu ñu napp, amatuñu suuf sanu bay. Dañuy uti ji ay jën fu sore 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 di gëñ lu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw te du lu yàgg. Suñuy njaboot ñu ngi ci ay jafe-jafe te mënuñu ñaa dëmmali léegi. Ba du lay géej du mbay, lan lañu war a def? Fii amul dara pour nun. Dañu war a mbëkki Barça wala Barsàq. Fii nag liy sama jafe-jafe yi nga xamante ne moo tax mu dugg ci gaal yi mooy dañu amatul benn espoir, amatuñu benn yaakaar ci liggéey bi ñu nekk nii. Géej la ñuy liggéey te géej gi doxatul. Ñun li ñu amoon lépp ci loo xamante ne moom lañ daan napp muy jën, daanaka géej gi état bi daka jaay, amatul géej, amatul jën, amatul dara. Loolu daal mooy li nga xamante ne mooy sama motivation, parce que tool yi tamit moom lañ fi yaakaaroon, jox nañ ko état bi, jël ne ko jox ko ay ñeneen ñu def fi port. Loolu moo tax ñu jaay suñuy matériel yi nga xamante ne moom lañ doon liggéey, muy suñu moteur de pêche, pour mën a dem fay gaal yi dem Espagne.
Ñu ngi départ fii si benn guddi. Ñu ñëpp bi ñuy dem, suñu objectif moo nekkoon ñu dem am liggéey foofu pour dimbali suñu waajur. Ñu départ am 2 jours, 3 jours yi nga xamante ne amuñu ay problème, mais si quatrième jour bi, si guddi bi, ci lañ dugg ci géej bu ñagas bi, maanaam géej bu bokkul ak géej bi. Foofu am na ay vagues yu ngand, am na ñaari vagues yu duggoon ci gaal bi ba ñu doon waaj a suux, mais Yàlla def na ñu as ko ba nekkaat si jàmm. Foofu noonu c'est le problème yi démarré, gars yi tiit, am na ñii di paniquer pour wax dañuy wàññeeku wala déet, mais ñu mujjee foncé pour dem, mais jotuñu yegg. Yàlla def na jotuñu yegg, mais amoon nañu ay problème, sonn nañu trop, xam nga.
Di wax fi ñu jaar si mbëkk mi rek, ndax dañ su dajal ngelaw loo xamante ne métti woon na lool, trop trop, ndax demoon nañ ba si biir, gars yi ne dañuy wàññeeku, gars yi ne dañuy ñibbi, dañuy continuer wala dañuy ñibbi. Non, non, dañ continuer, te fekk na boobu li tax sax ñu bëggoon wàññeeku mooy suñu lekk jeex na, suñu naan jeex na, suñu machine bi panne, amatuñu benn pexe, gars yi ngi dee ñu sànni si géej gi, amatuñu benn pexe.
Ay nit ku dee ñu sànni la géej, ñi tàggaleeg seeni sago nag yi doon gis. Yaay booy, santal Yàlla bi nga gisee sa doom, coono kase la luñ la nettali, am na yu des, suñu xol moo fees, bëgg tekki moo ñu sonal suñu waajur.
Yàlla def sutura, ñu xëy la lendemain, ñu daje benn bateau, bateau bi moo ñu jël yóbbu ñu Mauritanie. Oui, si lañu soogee am jàmm.
Bi ñu jàppee si lañu dóor dóor yu metti, dóor yu méttee métti, may ñu ñu lekk, jox ñu ñu naan. Après si lañu yeb seen navire, ñu teer ñu Mauritanie. Ji ñu teeree tamit, condition yi nekk foofu neexul. Man si laa xool, aw ma pexe, ma doon tenter pour daw, si lañ ma jàpp, dóor ma dóor yu metti ba suma tànk bi dafa affecté wu. Après si la ko Sénégalais yi yëg, defal ñu intervention, si la ñu indee Rosso Mauritanie.
Man dama mbëkki yoon quoi. Mais bi ñoo ñëwee ñibbi si Sénégal ba léegi, dama perte ma lépp la ma amoon, dama ko ñàkk. Maa ngi ni toog, liggéeyu ma, defuma dara. Maa ngi lijjanti la ne dara sottiwul quoi. Te fi ñu toll nii, li ma lijjanti nii ba sotti woon, damaa dem defar affaire géej pour delluwaat si géej gi liggéey wala ma ut ay xar yar. Mais def boobu léegi bi ma ñëwee nii daal, defuma dara, awma dara. Fa nekk dugg na ma fa quoi. Mais nag fi ñu toll nii, Li ma lijjanti nii surtout mu tey nii ba ma gisee geneen gaal gal dem nii, ah, dama see dugg te lool quoi, parce que fii nii dara amu fi, ñu toog nii rek, ab liggéey amu fi quoi.
Tukki bi metti na trop, waaye dund fii moo ko gën a metti. Jën amul, ay suuf amul, amunu benn yaakaar. Ak mbëkk mi daanu am yaakaar. Bu kenn yeggee Europe, maanaam dinanu am lu ñu jàppale suñu njaboot yi. Looloo tax ñu continuer di mbëkki. Ñuy liggéey yi ay jafe-jafe rek lay indi suñu dëkkuwaay. Laaju nu ña waxu ñanu dara. Sénégal ak Europe ba ñu bëggulee nu dem, dañu war a ñëw nu liggéey. Waaw wala lan la ñu war a def? Liggéey lañu bëgg. Pare nañu.
Waajur dañoo sonn si ñu lay sonn si ñu. Jël na gaalu pour dem tukki, tukki Espagne, Barça wala Barça. Sénégal njaayoo, dëkk ba metti, jeunes yaa ngi tukki wuti teral seeni waajur eh. Sénégal njaayoo, dëkk ba metti eh. Baadoola bul nangu dee si ndóol oh. Raison pour laquelle boo amul xaalis kenn du la considéré. Feebar ñàkk loo fajoo, AVC et Ebola, yow le ASC et Corona yow la yóbbu eh. Sénégal njaayoo, dëkk ba metti eh.